Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Ousmane Sonko mi fësaat ci bopp Pastef, moom lañ ko dénkaat kilifteef ga gannaaw congrès bu njëkk bi Pastef amal, toftal ci meeting d'investiture ca Dakar Arena. Mbooloo mu takku ñoo daroon Ousmane Sonko. Moom njiital Pastef ne tiit na ci jamono ji ci complot yi nga xamante moom la njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye nekk, ak i tamit bëgg a dàq élection locale yi. Loole nag duñ ko nangu benn yoon te mënut a jël dogal dàqum élection locale te jaarale ko ca Assemblée nationale. Njiital Pastef moo ni waxee ay kàddoom ci biir yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Yor Yor gi ne congrès bu njëkk gàngoog Pastef jot na ko jëmmal. Ousmane Sonko moom xal na yoon bi nga xam moom la Pastef bëgg a jaar, war a jaar ba 2029 ñu mun a tënku ci kilifteefu réew mi. Bokk na ci bàyyiloo na xel ay militant Pastef la leen war ak la leen warul, nañu war a doxale ba jëmmal projet Pastef ba filek 2029 askan wi mun cee gindeeku. Jot na tamit dànkaafu njiitu réew mi, maanaam exécutif bi ca na muy doxee ci jamono ji. Gis ne Diomaye ak nguuram am na lu leen doy ndax jafe-jafe yaa ngi seen kanam, te itamit nañ ci jublu bàyyi complot beek combine yeeg yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen kaabi di Yor Yor gi. Yéen kaabi di L'Évidence ne mangoog Ousmane Sonko wax nag ay militant, wax nag askan wi, bokk na ci doctrine fa mu bëgg a jaarale Pastef, wax na ko, ak tamit cohabitation gu mu ne war naa mun a nekk ndax Sénégal amagul jafe-jafe ci wàllu institution. Calendrier électoral bi nag ci Diomaye jublu bañ ko salfañe. Wax na itamit ne Pastef ci jamono ji du ñu yox yoxi benn yoon, la leen war dañ ko def ngir jëmmal parti gi ni mel 2029. Yéen cabinet ci waxtu googe njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga doon yeggee njaalam ca Touba. Jot naa diisoo xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Xalif bi féddalwaat na kóoluteem ak kóllëreem ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi mu ñaanal daanaka liggéey gu mucc ayib ak jàmm ju sax dàkk ci réew mi. Yéen cabinet du Sud Quotidien génnagul jam ñaajo. Sonko jot na fa amal meeting d'investiture am ci salle bu fees del ca Dakar Arena. Foofee nag la njiitu réew mi yëkkate ay kàddoom. Moom foofee la dànkaafu njiitu réew mi moom Ousmane Sonko, bàyyiloo xel ñëpp, dànkaafu sax aux fonctionnaires yi, xamal leen ne bu ñu jëfee mukk lu defuwul, maanaam bu ñu topp ay digle njiitu réew mi ba def lu defuwul. Dànkaafu itamit ñi di gradé militaires yi ak force de défense et de sécurité, ne ab président waru leen a daanaka won yoon yu ngeen war a jaar, na ngeen jël seen responsabilité. Bu leen njiitu réew mi def loolu defuwul ndax ëllëg mun ngeen ko riccu. Njiital Pastef moo ni waxee. Yéen cabinet enquête ne Sonko tàbbi na ci opposition bi, fa la dem, fa la féete ji ci jamono ji, tàmbale sànni ay xeer ay doj nguur gi fi ne. Yéen cabinet Ousmane Sonko ñaawlu na doxalinu pale ba ak la fay xew. Bokk na ci la ko yitteel mooy 2029 parti Pastef jiite réew mi. Yéen cabinet di L'Info ne Ousmane Sonko yëgal na daanaka yëngal na arena foofee ca Diamniadio. Bokk na ci mbooloo mu takko takku, kaddu ga doon benn: Ousmane Sonko président 2029. Sonko jot a ñaawlu enveloppe xaalis yi doxanto ca palais ba, combine ga fa am ca palais Diomaye. Njiitu réew mi na xoolaat doxalinam, Ousmane Sonko moo ni waxee. Bokk na ci ne dànkaafu na sax ay militant yoo xamante ne saay su ne ñu ngi yëkkate ay kaddu yu tegginewul di ko jibal ci réew mi. Ñooñee nañu xoolaat seen politique ak seen doxalin. Mu ngi ci yéene bi nga xamante ne mooy L'Info ci xëtam bu njëkk. Yéene bi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal eurobond ak detub Sénégal ni ci Cheikh Diba, jaru gi ñu dénk wàllu koomu réew mi, mi ñu ne daanaka am na ci bor goo xamante ne fay nañ ko teel 58 milliards laata mission bu FMI di yegsi. Su ko defee kóolute gi mun a am si digganteeg Sénégal ak partenaire am. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien. Le Soleil fa la desandi, paiement anticipé, maanaam teel nañu fay xaat bor goo xamante ne mu ngi woon ci ndoddub Sénégal. Lépp na ngir jëmmal kóolute gi war a dox ci diggante Sénégal ak ay partenaire am. Ti ci lu yàggatul FMI dina doon gan fii ci Ndakaaru ngir xool nees mun a suqale koomu Sénégal. Yéen bi di Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal waxtaan gu yaatu gu mu seq ak directeur général bu Marega Voyage di Abdou Khadre Diop, mi rafetlu ndaw ñeek seen farlu ci aj Màkka ji. Bokk na ci sax màkk jooje lii di tourisme religieuse gën di fës. Bokk na ci Abdou Khadre Diop rafetlu bilan bi nga xamante.
Ne moom la Marega Voyage amal ci aj Makka ren ji, taxawu nag ujaaj yi ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Libération ne musiba moo am ca Yëmbal, bokk na ci ab borom kër goo xam ne mu ngi toll ci 42 at. Amadou Ndiaye lay wuyoo, doon sàkku doomam bu góor gu toll ci 14 at foofee ca Yëmbal, ba doomam bu góor ga mujjee ko clamek yaayam ak maamam. Waa jooje di Amadou Ndiaye, ñu teg ko loxo ci jamono ji. Mu ngi ci yéen bi di Libération. Ba tax na mbir gi ni mel tax na askanu Yëmbal dar seen gémmeñ. Direct News xëy duñu yëggee li nga xamante ne mooy njiitu réew ma woon Maître Abdoulaye Wade, taxawaayam ci géopolitique bu Sénégal, jiitaloon waxtaan doon diisoog ñëpp ngir Sénégal jëm ca kanam. Ba tax na ñu ngi koy sargal ci jamono ji ci 100 atam. Yéen bi di Les Échos xëy duñu dégtal Kalidou Koulibaly mi xam le ne tey la leen war mooy Sénégal am ndam ci bile Coupe du monde. Am na tan mu ngi féex bu baax a baax, jombul sax mu football ci match gi war a dox ci diggante Sénégal ak Arabie Saoudite ci match xarito. Ay kàddoom ci Walf Quotidien ne quart de finale Coupe du monde bii de dañ ko weesu, seen yéene mooy fexe ba def jaloore ci bile Coupe du monde. Jaloore geneen def na ko ci lamb ji moom Rëg-Rëg ci biir yéene bi di Record, daan na jël gu set wecc Boy Niang bu Pikine, déggal ko déggaloo na ko muñal démb ca Arène nationale gannaaw bu ñu leen géewale ca la daan Boy Niang moom Rëg-Rëg yóbbu drapeau ba ca Thiaroye sur Mer. Yem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si, tënk la woon ci xëtu yéene kaay, daan leen ko dégtal ñu mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na, amoon bégte lool doon leen ko dégtal. Jaajëfal Mouhamed Khaliba mi ne woon ci machine bi, Oma Gay féetewoo digital bi, Bijou Thiam daf ñu ngi koy séntu ci kanam tuuti ci Walf Aurore. Waaye nag jaajëfal Moussouba Gueye ci réalisation xibaar yi, Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi. Ñu yendook jàmm, yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi.